Waa kër gi, asalaamaaleykum famille sénégalaise, na ngeen def? Bàyyi nañ si jàmm. Waa kër gi, yéen a ngi si jàmm. Yal na Yàlla defal ñu jàmm, defal ko mbooloo mu jullit. Waaw, wax ngeen dëgg de, dëgg dëgg gu wér. Wante man de am na benn ndaw su ma déglu, mu ni jànq bi daal xam naa ne moom liy génnee soxna Batoor ci ay dégaam ci maar. Ah, buñ takkee jànq bi daal, man kooku maa ngi moom ñoo bokk xalaat, ndax jànq bi daal xam na mbooti soxna Batoor yoo xamante ne buggul mu feeñ. Te tamit ni ma ko gisee, ñeme na soxna Batoor, ndax soxna Batoor moom ku ragal du ànd ak moom. Il faut danga koy ñeme, danga koy ñeme, jege ko pour nga xam mën a xam ay caprice am. Waaw, ah, di wax ne nag maar moom il faut maar ñam lu metti ba mu xam ne aaw bu baax yaay la, aaw bu baax yaay la, te aawa kenn du ko toroxal, aawa kenn du ko delloo ginnaaw, rawatina nag aaw bu mel ni aawaam bi mu yor. Macha Allah, kenn ku nekk ci aaw bu mel noonu ngay muñ sa kër, danga ñaan Yàlla fay la ko si lu rafet ak lu baax. Kantaan nag soxna Batoor moom capable am wër na réew mi, wante jigéen ñu mel noonu en général foo ñu mënti fekk dañu am commencement mais duñu am fin. Ah, Yàlla dimbali na ko tamit ba mu jabootul ak moom, mais bu jabootul ak moom dina yàq ay njabootam. Te jéeg bu nekk booy liggéey sa biir kër dangay muñ te ñaan Yàlla ëllëg bu la kenn fayul, Yàlla fay la ak sa njaboot. Looloo tax jigéen ñi di sonn. Jigéen boo xamante ne yaa ngi nekkee lenn li, ah, ñaanuma ko Yàlla, waaye nit daal si lu mu nekk pour ànd ak boroom këram na muñ, na yaatu, ah, nay jëlale, nay gis loo xam ne sax moo ko moom mu dëgg si tànkam, ndax def ko kenn, njabootam la defaral. Kuy defar sa njaboot nag, ëllëg bi sa njaboot màggee nga noppi. Te man gis naa ne xale bii di doomu maar bi, ah, li ko yaayam ñaanal déglu leen ko de, nañ ci amaat taxaw jàngat de. Nee na ko di nga jeng, waxuma la doo jeng, waaye doo daanu, te ku yeggul suuf nag kenn du la may loxo pour nga jóg. Kon nag xale bii nañu séntu ndamam ca kanam. Mi ngi waxtaan ak doom baayam bu góor bi nag pour mu dimbali papaam, waaye donte da ko dimbali nii si par hasard, du tax maar fa mu nekk mu jug fa, ndax kon du reconnaître doom ji ni moo ko jur te moo jur doom ji. Kon maar nañ ko bàyyi ba mu ñam lu metti, ba mu xam lu metti baaxul. Nañ ko bàyyi mu ñam lu bon, ndax moom yootu nañ ko si lu baax ba sonn, moom giide nañ ko ba sonn si lu baax, mais dafa mel ni bëtam yi gisul lu baax. Ndax boo nekkee lu bon, loolu ak Njaay di wax rek chaque jour, bu la bon tawee na nga ànd ak ku bon. Ah, ku baax nag day ànd ak ñu baax. Waaye soxna Batoor rek ay kilibam, képp ku nekk ak ci ñoom, soo bëggee def lu baax sax dalay xiirtal si lu bon. Kon yal na Yàlla defal ñu jàmm ñun jigéen ñi, na leen am taxaw seetlu suñu kër yi, ndax lii ñu waa série bii di wan, lii ñu waa série bii di wan du jeex ci kër yi, du jeex ci kër yi de. Lii ñu dund ci série bii am ñu mu metti lool, am na ñoo xam ñu ngi dund pire ci seen biir kër yi. Am na ñoo xamante ne wujj yi sonal nañ leen, am ñoo xam ne njëkk yi sonal nañ leen, am ñoo xam ne jarbaatu jëkkër yi sonal nañ leen, am ñoo xam ne doomu jiitle yi sax sonal nañ leen ci seen biir kër yi, am ñoo xam ne goro yi sonal nañ leen. Waaye nag képp koo xamante ne yaa am coono sa biir kër, na la Yàlla may xolu muñ. Gis nga, xam nga lan mooy jigéen? Mooy ki am xolu muñ, ki mel ne Mareetu. Mareetu, macha Allah, ak li tegu ci boppam yëpp, Yàlla dakaa roof xolu muñ. Xolu muñ muy pee, soo ko amee rek sa dënn yaatu na, leneen lu mën a ñëw si yow, macha Allah, di nga ko mën a gàddu. Kon yàlla na Yàlla mooy xolu muñ. Te nag jigéen moom muñ bu baax, am dëgër laay nag, ndax jigéen day am dëgër laay, jigéen day taxaw, jigéen day am dëgër laay. Boo amee xolu muñ, amal dëgër laay, amal encadrement bu baax boo xamante ne boo waxtaanee ak ñoom dina la dellu si. Waaye bu mel ni encadrement soxna Batoor bii, ah, walaay ñoom ñëpp daañ toog jooy wiccax, mat seen loxo wiccax ko foo xam duñ ko def fenn. Jigéen bu bon ak su lu mu mënti nekk, Bu ci amee tubéy, bu ci sol mbubb. Yal na Yàlla musal ñu si ñoom. Waaye ñoom nag ñu ngi yeete, dañuy yeete rek, dañuy wax ñu si kër yi de. Yàlla Yàlla defal ñu jàmm, nekk leen si jàmm.
Asalaamaaleykum famille Sénégal, maa ngi leen di nuyu ñëpp, di leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, di leen siyaare bu baax. Kilifa yi nekk ci groupe bi, maa ngi leen di nuyu. Na ngeen def? Mbaa yéen a ngi si jàmm? Waaw, di leen siyaare bu baax a baax baax. Naka suba si? Ba ñëpp ewoon ak jàmm? Waaw, yal na ñu fekkee jàmm, yal na Yàlla may ñu fan bu gudd ak wér bu yaram, tàppa suñ xol yi ñu doon benn si barke salaatu fatiha. Ñi ma fekk ci bunt bi, soxna si ak suñ grand frère bi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax. Sinon yéen a ngi si jàmm? Naka famille bi? Mbaa ñëpp a ngi si jàmm? Waaw, jërëjëf, waaye maa ngi leen di siyaare bu baax. Li ngeen di wax nii de, grand frère, soxna si de, li ma wax ne man mii sax ànd naa ci, man mii sax ci loolu lay dund. Waaw, ci loolu laa nekk de. Ma ne ko ci loolu lay dund. Waaye nag xam nga lu nekk rek, doo toog noonu jigéen en tant que jigéen nga defar sa kër, ngay toppatoo sa jigéen, keneen ñëw rek bugg koo jël sa loxo ñokket. Loolu de du mun a nekk. Man mii di wax ak yéen fii, ci loolu lay dund, waaye sant Yàlla, alhamdulilah. Waaw, xam nga dañ ne loxo lu mu def, loxo mun na koo dindi. Booy dimbale sa bopp, doo ko xam léegi, waaye ci kanam ci nga koo xam. Waaye boo toogee teglante sa ñaar loxo yi, yow nga ne ah, amul problème, baax na noonu, grawut. Bu boobaa de di nga gis loo xam ne loo musut a gis ci sa àdduna, di nga ko gis. Soxna Bato daal, façon Soxna Bato yi bari na ci dëkk bi léegi, du ndànk sax, bari na ci dëkk bi, du ndànk. Waaye boo ko seetee de, ñun jigéen ñi, ñu ngi béy suñu waar. Góor yi nag ñoom ñooy dem, ñooy indi. Waaw, ñooy dem, ñooy indi. Luñ gis rek ñu ne xaar ma dugg ci lii. Lii yëpp xam nga boo teeyoon jël sa temps, am na yoo xam ne doo ci dugg sax. Kenn ñaanut jigéen, sa moroomi jigéen, sa alaaji bu gisee koo xam ne bugg na ko, nit yi jaama la, mu andi ko kër ga, moom tam moo xam ne ki muy indi ci kër ga, mu won ko ne ah, ki booy dem ci kër gi de, ki nga fay fekk nii ak nii ak nii, moom moo la fa jiitu, nii laa bëgg nga doxaleek moom. Jox ko kër, nga jox ko respect, nga respecté ko, nga jox ko këram, te bu ko tuuti loo. Góor boo xasee wax jigéen loolu, nga wax ko dëgg, wóor na Yàlla. Xam naa jigéen bi bu nekkee sax moom du dégg wax, uda moom it keneen la, dina toog mu xalaat wax bii ni ah, man daal fu may jëm de am na ku fa nekk te nit laa fay fekk, te kooku suma nawle la. Su ma demee moom ni ma ko fekkee, war naa wàccee suma boppa, ma tëdd ci suuf. Nit kooku nga fa fekk, moom tam nit la, doomi jàmbur la, yaa ngi ko fekk si buntu seyam bi. Ku la ko waxu sax danga ko war a xam. Am na yeneen yoo xam ne jigéen a gémmiñ jarut a wax. Waaye góor bi bu ñaareel bi ñëw mu naan ko waaw, sa aawo bi nii, moom tam mu commencé nag di futti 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 futti, dem attaqué aawo bi. Yow nga fekk kooku ca kër gi mu nga soona ak njabootam, liggéey na fa liggéey bu rafet, mu ngi toog mu ne tekk, waxu dara. Yow nga ñëw rek nga jaxase kër gi, carte kër gi, jaxase mbokk yeeg jabar jeeg doom yi, kenn xamul. Dafa doy waaru de, grand frère, dafa doy waaru. Man mii di wax ak yéen fii, man ci loolu lay dund, ci loolu lay dund, waaye am suma fulla ak fayda rek. Man mi ngay gis ni ñetteel laa, ñetteel laa, waaye maara deytaan. Ki ñëw fekk ma foofu de, maara deytaan. Yal nañu Yàlla musal ci seytaane. Mboolem koo xam ne yaa ngi si buntu sëy, suma moromi jigéen yi ak suma mag yi, suma sër yi, Suñu yaay yi ñu fa fekk, jigéen boo xam ne yaa ngi ñëw ci sa buntu sëy, boo am nga fa keneen woo amoo fa keneen, boo ñëwee rek jigéen wàcceel sa bopp, yar te nga am yar nga tey. Àdduna bii dafa jeex ba pare, boo ko yenoo nu mu yàgga yàgga bés dina ñëw dinga ko wàccee, kenn du la ko wax. Yaa ngi am sa kër yi rafet yi ay yu kenn xamut anamu, bàyyi nga ko lépp. Léegi xoolal maar fu muy jëm, ñu xool ndax dina dem si gàlle kër bu mag bi. Ngir jigéen tax na nga bàyyi sa famille, jigéen tax na nga joxe gannaaw sa famille, nga joxe gannaaw sa famille, du sa aawo, du sa ay sœur, du sa ay rakk yu góor, nga joxe leen gannaaw ngir benn jigéen koo xam ne amul benn njëriñ, yàqal la sa tey, yàq sa suba. Te bu ëllëgee boo génnee xamal ne danga am ay noon ci biti, te danga am ay nawle ci kër gi. Da ngeen war a toog yéen góor yi tam ngeen xalaat loolu de. Li ñuy wax ni mu ngi am, vraiment mu ngi am. Man mii di wax ak yéen maa ngi koy dund, waaye maa ngi ne tekk, jàmm suma jàpp suma côté rek, ne tekk tekk rek. Waaw, mu ngi am, mu ngi am. Vraiment maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax. Bëgguma audio bi gis audio bi balaa muy sori. Di leen siyaare bu baax a baax a baax, di leen nemmeeku ñi nga xam ne ñu ngi nekk ak seen borom kër yi. Yal na Yàlla jubal leen, Yàlla musal leen ci seytaane, cat balaak noon. Ñu ñëpp jigéen ñi, mboolem koo xam ne yaa ngi ci buntu sëy, ñu ñoo xam ne ñu lu nekk ci suñ xol bi. Yal na Yàlla defar suñ sëy yi ci barke salaatu fatiha. Jërë ngeen jëf waay, jàmm xewal.